Auzu billahi min ashaytaani arrajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani arrajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi arrahmaani arrahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ñi ak jigéen ñi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, leen ndokkeel ci ndajam lislaam mi. Di nuyu bu baax niñ ko lime léegi sunu bokk yi ñu fi taseel, sëriñ Xaadim Mbakke, sëriñ Ahmadu ak sëriñ Maam Thierno Diop. Di nuyu waa daayira bi bu baax, leen ndokkeel, di ko teg ci loxol sëñ Muxtaar mi nga xam ne moo doon jokkoog nun daanaka ëpp na weer wala mu jege ko. Loolu di wane rek ñor gu leen liggéey bi ñor. Waaye ku fi teew it gis ni mu tëddee, da nga yëg ne xam-xame na. Da nga xam ne kon ñi ko sos di ko taxawal nit yi xam-xam lañu, xam-xam bi feeñ na ci bu baax. Te loolu it lu am solo, ndax sëriñ bi yoonam wi lépp ci xam-xam la tege. Kon noo ngi leen ci ndokkeel bu baax. Ni ko sëñ Fallou Kébé waxee, thème bi mooy sëriñ bi ak tasawuf. Ni mu ko waxee rek, lu mat a waxtaane la, ndax mooy li nu nekk noonu. Sëñ Tuubaa mi nu topp ci loolu la nekkoon, ci tasawuf la tegoon léppam, ci la doon jëfe, ci la doon dund. Kon nag buñ ko toppee ngir ñu xam fa ñu jëm, ndax koo topp da nga war a xam fa mu jëm, koo topp da nga war a xam fa mu jëm, te Sëñ Tuubaa foofu la jëmoon. Kon lu am solo la, lu mat a fàttalante la, ndax dafa bari ñu ko umpule ak murit ci boppam. Mooy tasawuf, mooy li Sëñ Tuubaa nekkoon woote ca. Sëñ Tuubaa lam nekkoon rek, gannaaw Maam Mor Anta Sali way juróom, yonent bi jox ko ndigal, dafa fésal loola rek, waaye jekkiwul jekku sos, jekkiwul jekki sos ko, da caa nekkoon. Murit yi ña doon jàng ca daara ja xam ko ca, doyloo ko. Moo tax ba mu wootee ñooñu ñoo jëkk a gëm, sëñ Daam ñoom ak Cheikh Ibra Sarr ak sëñ Adama Guèye ak sëñ Masamba Diop Sam ba ñu jeex. Lam nekkoon rek la fésal, waaye mos cee jóg. Dafa wax ne mosuma dañ ba ma xàmmee ak tey, mosuma dañ di wuta xam Yàlla, wala ma azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. Nee na ba ma xàmmeeg léegi mosuma dañ di yittewoo xam Yàlla. Ne fu ma jàpp ne mën naa ko faa xame rek dem naa fa, wëndeelu naa ci diggante boroom xam-xam yi ak ci diggante nit Yàlla yi. Fa jultu bayna al awliya wal ulama bi niyati wa amali wa qawliya. Kon Sëñ Tuubaa musta dañ moom ci lii mu wootee muy ak murid. Ñu bari ci ñiy wane dañ koy xamle, ñu ci bari xamuñ ko sax ba koy xamle. Ak murid lu naqaree xam la. La Alquran waxoon rek, wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluka an sabilillah in yattabiuna illa dan. Nee na ñi ëpp ci nit ñi boo leen toppee ñu sànk la, ndax ñoom fañ jëm sax xamuñ ko. Ñi ëpp ci nit ñi ndax seen njort rek la ñuy topp. Ñu bari ci ñuy wax ci murit, nit ñi leen jox nopp, mu mel na dañuy wane yoon. Am na ci ñoo xam ne ku leen topp ñu sànk la, ndax xamuñ ak murit ñoom. Sëñ Bay Jaxate waxoon na ko. Sëñ Bay Jaxate ca murit yu mag Yàlla bokkoon. Xam ak murit mooy lan? Newoon na ak murit lu jafe la. Daf ne murit dëgg yombul. La yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Mu ne gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit. Dox ci murit nërëm nërëm it lëfër lëfër yi ba faatu te moom réer ak murit la, xamutuk murit. Mu teg ci lu gën a doy waar loolu, mu ne gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Di woote ci murit ba ami taalibe ne seex nga te.
Yow doo murit yow, kooku ña ko topp fuñ jëm, ña ko topp fuñ jëm. Te loolu ku xool rek xam ne da nga ko gis, da nga ci teg sa bët yoon wi nii mu tëdd fi mu ne nii. Tasawuf, Sëñ Tuubaa dafa yónnee woon ay abiyaat Maam Cerno, Maam Cerno Birahim, ni mu ko yónnee woon xasida gi soxna yi doon leeral kun kaatiman, mu am solo lool. Waaye bi ñu agsee ci bayitu naa il kawaa'iba wal gawaaniya wa'tazil in tadnu minha min radan la taslamu, ñoom firi nañ ko, na nga sori jànq ji, sori jeeg ji. Kawaa'ib mi ngi ci Alquran, wa kawaa'iba atraban, mooy jigéeni xuurul ayni ci aljanna. Suñ borom nee na ay jànq la ñuy doon di ak maas, kenn du mag sa morom. Xéewal yooyu ci xéewale aljanna la bokk. Ñu ne kon Sëñ Tuubaa ne kon sori leen, boo leen dee jege doo mucc ci alkande. Waaye soxna it nañ wëlbati bayit wi, delloo ko seen bopp ñoom it, dégg ci ñoom it. Kon nañ sori waxambaane yi, sori góor ñu magaale yi ñoom itam, ndax buñ leen dee jege, jàmbur bu jigéen na sori jàmbur bu góor ni jàmbur bu góor war a sore jàmbur bu jigéen. Sunu borom kat ci Alquran loolu la boole: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum, waaye wa qul lil muminat yaxududna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Na góor ñi sori jàmbur jigéen ñi, jigéen ñi sori jàmbur yu góor yi. Kun kaatiman boobu Sëñ Tuubaa Maam Cerno la ko yónnee woon, di ko ci leeral ku bëgg xam-xam nan lay def ba am xam-xam, ni ko soxna yi leeral leer na naññi. Abyaat yii di wane tasawuf it Maam Cerno la ko yónnee woon. Day mel na Maam Cerno moo doon santion bi. Sëñ Tuubaa ni mu bëggoon ab murit mel ni mooy ni Maam Cerno mel, mooy ni Maam Cerno mel. Loolu moo taxoon yu ci bari mu di ko yónnee, di ko yitteel, seeral ko ak murit ci barab yu baree bari. Bayit yi mu ko yónnee mooy sëñ bi def ne ko: laysa tasawufu lubsa suufi tarqauhu wala bukaaka in gannal mugannuuna. Tasawuf du soli sagar, soli njaxas, sëqali bopp yooyu, sori jàllabi, yëkkati mbaxana ya. Sëñ Tuubaa ne ko yooyu dong du tasawuf. Di daanoo ko jooy boo déggee am njàng, nee na ko loolu dong du tasawuf. Wala siyaaxan wala raqsan wala taraban wala tiraban ka an qad sirta majnuna. Ne ko tasawuf du yuuxu, di xaacu, di mbëkk yi dal. Ne ko tasawuf du fecc, fecc yi dajjantu mel ne ko yaram wi neexut. Ne ko loolu ak ndof la gën a nuru, loolu dong du tasawuf. Ne ko tasawuf daal mooy bali tasawufa an tasfu bila kadarin wa tatbaa al xaqa wal qur'ana wa diina. Tasawuf mooy da ngay sell, set wicc ci lépp lu dul dëgg, lépp lu dul dëgg, lu duy ndax ndax ak lu setut nga set ca wicc yow, topp dëgg, te dëgg mooy Alquran ak sunna. Sëñ Tuubaa nee na Maam Ceerno loolu mooy tasawuf. Kon boo gisee waa tasawuf seen néegi, seen fondement wilaaya ya, néegi wilaaya, Sëñ Tuubaa nee na ci ñeent lañ ko daa teg, ñeent yi. Képp ku bëgg a sóobu yoonu tasawuf, fexee la di jàmbaar ci ñeent yi, tàmbalee fi sa kàttan yam rek ba keroog ngay àgg fa nga war a àgg. Loolu mooy lan? Sumtun wa juuun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil isharati. Sëñ Tuubaa nee na ponki tasawuf, néeg ba la ko fonde mooy noppi, lépp lu amul njariñ doo ci yëkkati sa kàddu, di xiif, xiif, ñeme xiif, ndax loolu ci li ñuy yara bakkan la bokk, te tasawuf yar bakkan rek la. Ak ñeme nag foog wàññi nelawu guddi. Waxuñ nag ñàkk nelaw goo xam ne da nga koy def ca TikTok yaag Facebook yaag yooyu, wax yooyu taxul ñu naan wàññi nelaw. Ñàkk nelaw ci jaamoo ko sa boroom na ko gaa yi daa defee, loolu mooy ponki tasawuf. Sëñ Bay Jaxate nee na yoo yii la gaaña nekkoon ba am lañu am: nelaw tuuti, mos tuuti, wax tuuti. Nii la mbër yëpp daa def ba jot ndomba ya, ndombay tànki sunu borom ya. Na ci la ko mag ñi daa amee. Moo tax mu ne jëlal sa ñam joxe te xiif, te bàyyi sablal tëdd suuf, summil sa dal dox fi suuf, ndegam dangay wooteeg tasuuf. Sëñ Bay Jaxate loolu la wax. Waaye lekk ba sab kolli saxar, nga tëdd ci lal ba fajar, jóg di wari dal la ka wër, Jóg di soluy dàll ka wër lii kay do yoonu waa tasawuf. Mu ne murit bu kollam ba ne muut, na jàpp boppam te ne muut, ngir gone rekk la gu tuut te gone guy wax rekk a suuf. Bala ngaa mën a àgg fenn moom faaw da ngay ñeme xiif ba noppi. Sëñ Fallu daana ko misaal ne këll këlëñ, këll këlëñ, biir bu feesee moom jaamu Yàlla duutu yomb. Kon tasawuf dëgg-dëgg mooy lan ci diine? Sëñ Fallu am na yum ci junju léegi. Diine ñaari xaaj la, sharia ak xaqiqa. Waaye jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn xam-xam rek a amoon, muy fiq. Fiq rek mooy diine. Jamono yonente bi saxaaba yi, kuñ ne mooy afqahu, moo ki gën a dégg fiq rek mooy ki ci gën a mën a jaamu Yàlla. Ba futuxaat yi bare ci lislaam nag, diine ji tasaaroo, dugg beeg génn beeg liñ ciy dugal liñ ciy génn bari, ci la kuréel bu ne rek seet la nga gën a spécialisé nga féete ca. Ña nga xam ne wàllu xam-xamu sharia, atte yeeg yu mel noonu, na ñuy jaamoo Yàlla ci kaw suuf lañ gën a xam, ñu beru ca loola, ñu tudd leen ay fuqaha. Ñi nga xam ne fugloonteeg seeni bakkan ak rawale seen diine ak di xisaabanteeg seen bakkan ak fugloonteeg seen xol, ñoo ñu tudde leen as-suufiya. Ci la yi fi beroo rek, waaye jamono yonente bi moom benn xam-xam la woon. Saxaaba yi ay ci waa tasawuf lañ bokkoon. Nii tasawuf di doxee rek ni la saxaaba yi daa doxee ci ponk yooyu ma waxoon ne mooy ponki waa tasawuf. Alquran, waa tasawuf fañ na fa lañ jële tasawuf mooy li sunu borom ne alaykumu anfusakum, kenn ku ne dénk naa la sa bopp, na nga fexe ba baax. Sa diggante ak sa borom la loolu, sa diggante ak sa borom la, jaam bi ak boromam, loolu mooy tasawuf. Ñu ne ci xadis fañ ko tëbbee mooy min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Nit ki bu bëggee lislaamam rafet, lu ko amalul njariñ na ca génn, lu ko amalul njariñ. Te loolu gis ngeen ne lu yaatu la. Bari na xew-xew àdduna yoo xam ne da nga mën nga ci luññutu dañ ko ba xam ca dara, te boo laajee sa bopp da nga xam ne jëriñu la dara. Politique beeg yi xew yépp noonu la mel, yi xew yépp. Te fii ne ku ci tàggatoon sa bopp ci rajo yeeg télévision yeeg xeeti xabaar yi, nga muñ ko ab diir, da nga xam ne du ñàkk la. Boo ko tàmmee moom da ngay defee ne munta ñàkk, da ngay def nit ki moom wurta mën a xëy suba te digluwul xabaar li xew wala mu xam ko. Te boo ci téye woon sa bopp ab diir rek da nga xam ne tàmm dong la, waaye dara la la yokkut, dara la yokkut. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la ci tasawuf la bokk. Tasawuf nag noonu lay ñëwee gannaaw saxaaba yi, taabi'uuna yi, nit ñi di ko donnante, nit ñu baax ñi, tàmbale ci yonante bi, saxaaba yeeg ay imma yeeg ñëpp ba agsi ci ku ñuy wax al Junayd. Junayd mi nga xam ne moom moo manees naa wax ne moo xàll yoonu tasawuf. Bu ko defee ci xarnub maanaam cinquième siècle ak sixième, xarnub juróomeel ak juróom-benneel, ñi ca gënoon si mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani yi ci tasawuf. Moom moo sos yoonu qaadiriya. Qaadiriya yi nga xam ne Sëñ Tuubaa ci la fekkoon waajuram ak nijaayam ak ñooñu, te ci la jëkk nekk yor seen wérde. Cheikh Abdul Qadir Jilaani bokk na ci ñi jamonoon teg moom Cheikh Ahmadou Rafaa'i ci Charq, Maghrib sa Abul Hasan Chadali. Abul Hasan Chadali ci moo yor tarixab Chadaliya. Sëñ Tuubaa am na fu mu bind tagg ko, na yonente bi ci boppam moo ma jox ndigal ne ma naa ko tagg. Damaa yedd sax ne ma lu tax taggoo ko. Laqad laamani l muxtaaru fi tarki dikrihi bi matxi lahu id wirduhu saara jalbaabi. Nee na yonente bi moo ko yedd li tax taggu Cheikh Abul Hasan Chadali, ndax tariqa Chadaliya Sëñ Tuubaa jaar na ci. Kon kooku itam biñ demee ba mujj xarnu 12e siècle nag, ci la tijaane ya feeñ, di tariqa tijaane ya ci loxoy Cheikh Ahmad Tijaani yi. Cheikh Ahmad Tijaani yi ñee ñoo ko jiitu fuuf, moom soriwul ak sëñ bi lool lool, digganteem ak sëñ bi at yu néew la bi mu fi jógee ak bi sëñ bi feeñee. Yoonu qaadir feeñaat ci loxoy Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi, mooy waa Njaasaan yi ca gànnaar fa la feeñee. Waaye moom Cheikh Abdul Qadir, moom Cheikh Sidil Muxtaar nag yorut tariqa boppam, donte am na darajay mën a jële ci yonent bi it, werdu qaadir la yor. Cheikh Ahmad Tidiane nag moom werdu boppam la yoroon, muy werdu tijaan, werdu tijaan. Biñ demee ba mujj xarnu, maanaam mujjug 13e siècle ci hijri nag laay wax, ati gàddaay gi, ak njaal beenu 14e siècle nag, Tasawuf dafa tàmbalee mel na luy dal, bu doon luy tàkk nga mel ne daa tàmbalee giim, tàmbalee giim di fay ngir yàqu gu bari gi, bidaa yu tàmbalee feeñ yi, xëccoo bi ci wàllu diine ak xam-xam. Sëñ Moussa Ka am na lu mu cay junj ci xasida ga: kenn amatul qasdu li wajhillaahi, kenn amatul qasdu li wajhillaahi, kenn jëmatul ci Yàlla. Foofu la tasawuf àggoon. Ay duusam boo ko misaale ci géej, mu tàmbalee dal, mu tàmbalee dal. Dara poob tasawuf bi tàmbalee jàng jëm ndeyjoor ak càmmoñ, mel ne lu nar a daanu. Foofa nag la sunu Borom dogal jëmm ju feeñ, jëmm ju feeñ jafalaat leeri tasawuf yooyu, daa di yëkkatiwaat duusam yooyu, téyewaat drapeau bi nag, gësam ko ci kanamu yéefar yi ba tasawuf dekkiwaat. Mooy Sëñ Tuubaa. Mooy Sëñ Bachiru di wax ne man laa yunazi'u fil xadarati laqaba, dàkkentalam woowu di Cheikhul Xadim, kenn du ko xëccoog moom ci xadara ba, ca péyub Yàlla ba. Nee na mooy ki nga xam ne fu ñu waxee sëriñ bu mag bi ci gox bi mu dëkk di Sénégal, kenn du ko fa xëccoog moom ci xel yi. Donte sëriñ si bari nañ fi, nit Yàlla yi bari fi, boroom xam-xam yi bari fi, ñëpp di mag, waaye foo ne sëñ bu mag bi, ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa ngay wax. Loolu melokaanam la. Bu ko defee nag, bu ñuy andi Sëñ Tuubaa ak tasawuf ngir mu nekk munaasaba ak ki nga xam ne moom la ñu jagleel bis bi, Cheikh Ahmadul Bachir, moom dafa bind ci Sëñ Tuubaa, bind ci Sëñ Tuubaa ak tasawuf, ndax nee na sëñ bi ci tasawuf dong lañ ko mën a jàngale, ndax ci la jaar. Sëñ Bachiru bind ci tasawuf. Dañoo am lu ñuy wax maqaamaatul yaqin, juróom-ñeenti maqaamaat, lu mel ne ay escalier nga yéeg, premier étage, deuxième, troisième ba neuvième. Noonu lañ ko tërale ñoom, tàmbale ko ci at tawba, tuub, as sabr, shukru, raja, xawfu, zuhdu, tawakkul ak rida ak mahabba. Juróom-ñeenti maqaamaat yooyu, Sëñ Bachiru bu ci ne da caa taxaw jàngale ci Sëñ Tuubaa mooy kan. Boo ko déggee rek mën a xam Sëñ Tuubaa ak tasawuf dëgg-dëgg mooy lan, ndax moom lam bind da koo fekkee. Sëñ Bachiru ci juróom-ñaari atam la tàmbalee taqoog Sëñ Tuubaa ba ni Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa. Juróom-ñaari atam mooy bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi, fekk mu tàmbalee jàng Alquran ba agsi Suratul Fath, laqad radiya, jege am 10 isib. Sëñ bi da ko yóbbaale Gànnaar, boole ko Sëñ Bay Jaxate mu àggaleel ko Alquranam. Foofu la tàmbalee taqoog Sëñ Tuubaa ci at yu néew. Mi ngi nettali ci téere bi lu wane ne ku teel a taqoog sëñ bi la. Dafa nett ne Sëñ Tuubaa dafa am tawat ju ko masa dal ca Gànnaar. Tawat ji metti lool nag, ba xawut a xàmmee guddeeg bëccëg. Nee na ba bis, waaye ànd ak lépp, fu ñu noddee dana bër bëri ba dem ca jàkka ja jiite. Loolu daawu ko. Moo tax techniciens yi bi ñuy julli timis, ma gis am ñu toog. Bu fekkee ci murit yiy julli ngeen bokk, murit yiy julli, bu fekkee ci ngeen bokk daal, boo ëllëgee buñ taxawalatee julli, bàyyi leen li ngeen def te julli ba noppi. Sëñ Tuubaa kat luñ ko masaan di liggéeyal, bu julli jotee day joxe ndigal ñu ne ñukk loola foofu ba julli ji ba ñëw. Buñ masaan liqamal julli, am ku ne ca liggéeyam di sàkket wala muy daaj wala muy def lu mën a doon, bu julli jee ba ñëw danaan kooka fam tolloon ba ñuy julli fu mu, ñu wax ko ko, mu ne lépp nañ ko yàq. Bu dee sàkket dañ koy tiri, bu dee sang dañ koy dajj, bu dee tabax dañ koy toj. Lam jot a def ci waxtu julli wa te julleeku, day dindi lépp dem julli jooju ba ñëw defaraat loola. Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko nag ni mu amee daraja, liggéeyal ko nga xam ne daana wax ne bu mënoon a xaaj moom ci ñaar, jenn ji liggéeyal, jenn ji dana ko def. Waaye liggéeyal ko li muy màgg bàgg, musta nangu waxtu julli kenn di ko liggéeyal te julli woo ba noppi. Sëñ Tuubaa loolu itam ci li mat a xam ci sëñ bi la bokk. Murit bi war naa xam loolu ci sëriñ bi. Kon tawat jooju, nee na Sëñ Muxtaar Penda Jang ci mag ñi la bokkoon, dafa mujj dajale murit yi ci buntu néegam ne leen: sëñ bi nii ngeen ko gisee, tawat ji néewal na ko doole, waaye ànd ak lépp mi ngi toggoo di julli ci. Dama bëgg nag noddukat bi bu noddu jotatee na suufeel kàddoom, sëñ bi bañ koo dégg, ndax bu ko déggee faaw mu dem. Bu ko defee bu noddee ba daaneel nag, Siidi Ibnu Abdillah ci naar yi la bokkoon jiite. Buñ noppee xamal sëñ bi ne ko nag waxtu wi jot na, waaye mbooloo mi julli nañ ba noppi, ngir rek yërëm ko ci tawat ji. Nee na Sëñ Basiru teg ci na, waaye sëñ bi nee na ma bokk na ci karamaat yi gën a màgg yi ma sama Borom jagleel, lay rek ma àgg ci tawat foo xam ne du ma mën a jóg, mbaa may mën a sëgg, mbaa may mën a siggi.
Waaye fu waxtu julli jotee, sunu borom da koy waayafal ba ma dem julli ji ba noppi, tawat loola soo ko dellusiwaat. Sëñ Bachir, tawat jooju taalibe yi dañoo mujj sàkku ci kenn ci ñoom ku baax mu bind genn xasiida def tawassul ngir ñaanal sëñ Tuubaa mu wér ci tawatam ji, ndax metti na te dem naak moom daanaka lu mat weer weer, tawat ju mettee noonu ca gànnaar. Nee na ñu am ci ñoom ku bind xasiida. Nee na man mii lañ jox benn nusxa, benn copie ci xasiida ga ngir ma andil ko sëñ bi. Sëñ Basiru teg ca ne boobu man gone laa goo xam ne daanaka waxtu wu ne mën naa ko gis, ndax boobu mi ngi jàng alxuraan ci sëñ Bay Jaxate. Nee na ba ma ñëwee jox ko ko, mu xool ne ma: "Ku def lii?" Ma ne ko: "Diw." Mu ne ma: "Nee ko na tuub, man sama mbir mi ngi ci loxol Yàlla." Nga xam ne ñaanal ko rek daawu ko nangu ku bu tawatee. Mu teg ca ne tawat yooyu ko daal dal nag, am na ci yoo xam ne bu ca jógee danaan balaa la bu jëm si woon ci nit ñi, ma yenul leen ko, ma yenul leen ko. Élection yi jàll, ñi sës ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëpp ci koor gi yëgoon nañ muy jànkonteeg ci yaramam loo xam ne kenn mënu ko misaal. Fan yi élection yooyu nga xam ne ci sunuy xalaat ak buñ ko nattalee ci loolu Sëñ Tuubaa waxoon, dañ naan lii daal lu mu yanul waa réew mi la, lu waroon a agsi. Gis nga sa élection yi ni mu sedde guy, waaye jamono yem ca tolloo campagne baak ba niñ wotee, jànkonte nag loo xam ne kenn mënu koo misaal. Gis nga njàngum xasida ma ca kër Sëñ Tuubaa ga, daanaka ñaari yoon wala ñetti yoon la ca dem, ndax jamono élection yëpp ci loolu la nekk. Loolu nag joxuñu ginnaaw sëñ Bachir waxoon nañu lii ci sëñ Tuubaa, ñu ne ñu jàpp ne looloo dellusiwaat rek. Kon nit ñeeg seen tell tell ji, sëñ bi daa war a def nangam, daa war a wax lam war a wax, xam na ko, lam war a def xam na ko, te ma nga ca te mosu caa jóg benn yoon. Ñoom ñii mu ko sëqal xam nañ loolu. Ñoom li tax ñu dem Tuubaa nërëm nërëm yi, xam nañ li leen sëñ Muntaxa defal ñoom. Ku ci xamul dara nag, yaa ci xamul dara. Kon ñu dellusi ci sëñ ni ma waxee, sëñ Bachiru dafa dund ak sëñ Tuubaa lu yàgg. Noonu mu ànd ak moom ci juróom-ñaari atam ba njaareem mujjug sëñ Tuubaa, ba ni sëñ Tuubaa delloo ci boroomam, sëñ Modou Moustapha jox ko ndigal mu ànd ak moom indi ko Tuubaa, tàgguwoo fekk sëñ Tuubaa. Ko kon am na lu mu xam ci moom. Moom nag moo bind ci sëñ Tuubaa ak tasawuf. Bu dee ci wàllu tawba, tuub, tuub moom dañuy wax ne kenn du ko romb, kenn du ko weesu. Foo mën a toll ci sa boroom rek, faaw da ngay saxaluk tuub, ndax Yàlla loo ko gën a jege rek am yoo xam ne ci nga koy gën a seexloo. Sëñ bi ma ngi koy misaal ci xoqal bu kaaw ne: id fil bidayaati xawfu dambi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlaalul jalaalaati. Nee na nit Yàlla yi bu ñu soog a tàmbali dañuy moytu bàkkaar. La tax ñu koy moytu mooy maanaam mooy Yàlla. Bu ñu koy moytu, dañ koy moytu ngir ragal bàkkaar, ragal sori Yàlla. Waaye bu ñu demee ba àgg ci seen boroom, moytu ga ñuy moytu bàkkaar doona tut moytu, maanaam moytu ga ñuy moytu mooy Yàlla doona tut ragal bàkkaar, waaye màggal màgg Yàlla yi lañ ci jublu. Ñu misaale ko gone gu ndaw, gone gu tuuti, bu ñëwee ci barab bu mel nii, bu bëggee tuur ndox du fi sañ a tuur ndox gaanuwaay. Ñu ne lu tax? Am na ne tuuree ndox ñu duma ko. Bu demee bay mu kàllaf nag, bu ñu fii li tax li ko fee teye tuur ndox mooy day xam ne barab bii du barab bu ñu war a tuure ndox. Noonu la ñuy misaal nit Yàlla yi bu ñuy tàmbali, bu ñu demee ba àgg ci seen borom ak ni ñuy moytoo bakkaar. Kon tuub kenn du ko weesu. Léeg-léeg ñuy tuub ci loo xam ne sax bu ko nit ku yamamaay defoon, tuyaaba ju rëy lay doon, li ñuy wax xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin. Sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa nee na ko ci wàllu tuub googu, am na ñaar ñoo xam ne ba ma taxawee ci seen ñaari néew ya, ku ñu wax Muhammadu Njaay Faati ak Aleloo, nee dañoo am lente woon ak buur bi ci ceddo yi, ci mbiri xëccoo rek, mbiri personnel. Te ñooñu ñu amoon solo lañ ci wàllu diine ak xam-xam, ay kilifa yi diine lañ woon. Nee na buur ba rey leen, sànni leen ca ron garab ga. Nee na ba ma janoog seen ñaari néew yooyu, la ma dese woon ci àdduna ca laa ko wàccee, ca laa ko wàccee. Sëñ Basiru ne: wa hal kaana fi qalbihi dunya? Ndax ab xolam sax àdduna mas na caane? Mu ne déedéet, waaye walakin tawba waajibatun ala kulli insaan. Tuub wërteef la ci bépp nit, dara joo mën a toll rek doo weesu tuub. Sëñ Tuubaa ci tasawuf li ñu moo waxoon léegi ne yonente bi nee na liy rafetal lislaami nit mooy lépp lu ko amulul njariñ mu bakko. Sëñ Tuubaa ci loolu nekkoon. Seex Sidiya xaritam la woon, mas naa ñëw ci moom di jàmmanteeg moom: kayfa xaaluka, na nga def comme waxeen yooyu, kayfa xaaluka. Ba loolu bari, sëñ bi dafa wëlbatiku ne ci ay dellu ci jaamu yàllam ya nekkoon, Ne ko xaalu naa tarku maa laa yaani, sunu mbir mooy bàyyi lépp lu amul njariñ. Daal di koy muuñ nag ndax xaritam la woon. Amoon na ci taalibe yi kooku am murit la moom, kooku moom sañ na koo jàjji. Daa ñëw di jàmmante, mbaa jàmm rek ni ko wala fi waxe, wax ji bari, mbaa jàmm, mbaa jàmm. Sëñ bi ko ndax xam nga luy jàmm? Ne ko jàmm mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan, na ca ta sax ca, mooy li sëñ Fallu mi doon leeral léegi, muy ñett yooyu. Kon sëñ bi moom ci loolu la mas a nekk, musta nangu loxoy kese. Képp ñi ànd ak moom ñëpp yi ci yoon woowu la leen sooboon, yoon woowu la leen sëñ Tuubaa sóob. Xam naa wax, xam naa li ñuy tënk ci sëñ beeg tasawuf bu guddee, li ñu waroon tënk ci sëñ Bachir dañuy far doyloo film bi. Film bi daanaka andi na ci lu baree bari, ndax xam naa waxtu wi dana xat lool. Cheikh Adama Gueye moo jëkk a jébbalu ci liñ siiwal. Ba mu ñëwee di jaayante ak sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa def na ko boo bëggee loolu ma nangul la jaayante gi, fa chammir alal ahli wal anil ahli wal maal, da ngay wogu nag wan gannaaw njaboot geeg alal, sa yoon duutu ca nekk, da ngay wan gannaaw àdduna te jublu àllaaxira. Sëñ Tuubaa loolu la daa jaayanteeg murit yi. Cheikh Ibra Fall, sëñ Bachir nee na ci Minan, nee na ma, nee na Cheikh Ibrahima nettalil boppam ne ma la ma jëkk fasanteeg sëñ Tuubaa jaayante kook moom mooy dama ko ne dara génnewuma sama kër lu dul sëriñ bu ma àggale ci Yàlla. Xoolal yitte ju kawe jooju Cheikh Ibra génn këram, te boobu kat ci waxambaane la toll, du mag. Génn këram wan gannaaw njabootam ak i waajuram ak lépp di wuti sëriñ bu ko àggale ci Yàlla, te xamagul fu mu jëm booba ba ni mu dajeeg sëñ Tuubaa. Ne ko loolu moom yëkkati sëriñ boo xam ne leerug dëgg dana feeñ ci moom, nga xam dana dox digganteeg lëndëm yi, te kéemtaane Yàlla dana feeñ ci sëriñ boobu. Kon boobu mu àgg na foo xam ne boo gisee sëriñ bu ma sëriñ dana ko xam. Cheikh Ibra nee na tegal ko ci pëstéefam. Cheikh Ibra wax sëñ Tuubaa ne ko sëriñ bii may wër, bu ma amutoon ci moom lenn lu dul bàmmeel bii mooy bàmmeelam, wër naa ko ba àdduna daj gisuma ko, waaye melo yi daal nee nañ ma ki tëdd fii melo yi ngay wër moom la amoon. Cheikh Ibra ne ko bàmmeelam boobee danaa fa toog, sama pëstéef dana ma may la ma bëgg ci moom danaa ko am, bu ma amutoon ci sëriñ bi mu wër lu dul bàmmeelam. Xoolal pëstéef bu kawe boobu. Ne ko àdduna nag maa ngi jaayante ak yow ci ne àdduna soxlawuma fi dara, benn kawar sax, lu toll na benn kawar soxlawuma ko ci àdduna. Sama yitte Yàlla la ak bis penc ak àllaaxira. Cheikh Ibra la wax sëñ Tuubaa, sama yitte Yàlla la ak àllaaxira. Sëñ bi ne ko kon maa ngi lay nangul jaayante ki ci jëfi ndigal ak bàyyi tere. Cheikh Ibra gis ngeen ne ba mu jaayantee, gannaaw yooyu muy def liggéeyu kër gi sax da ko jëloon ci jigéen ñi. Sëñ Moussa Ka ma ngi koy wax, ba mu ñëwee Mbàkke Bawal def na waa kër gi bawal, maanaam wal njël nañ ko bàyyi, muy toggi di rooti di wal. Cheikh Ibra loolu la nekkee woon di liggéeyal sëñ Tuubaa ci lépp. Sëñ bi nag ànd ak moom ci noonu, ne ko kon nag àdduna bii moom bu fi yaakaar mbaar mu lay keral dong bu ko fi yaakaar, waxuma laa kër ak njaboot. Kon la sëñ Abdou Lahad waxoon, luñ gis ci àdduna ci xéewal dañoo duy bool ba mu fees rek, am mu fees di rogalaat di tuuru, rogalaat ja rek moo feeñ ci àdduna, waaye la taxoon ñuy duy bool ba dara feeñagu ci. Kon sëñ Tuubaa léppam Yàlla la ak ëllëg. Kon xasaayid yi ñuy nabi nab nabi lépp nañ ci jublu rek di jàng ngir Yàlla, di jàng ngir Yàlla ak di ko sàkku ngërëmul sëriñ bi. Lépp ngi ci biir ngërëmul Yàlla. Boo ko amee te mooy ngërëmul sëriñ bi, la nga bëgg lépp ci àdduna ak àllaaxira am nga ko. Kon yow dëgg malal ngërëmul sëñ bi, waaye sa yoon bu mu nekk xasida gi day maye xaalis, gi day maye nangam, sa yoon bu mu ca nekk, gi day maye soxna, sa yoon bu mu ca nekk, jàngal ngir Yàlla te sàkko ci ngërëmul sëñ Tuubaa rek. La ma waxoon Cheikh Ibrahima Sarr rek, waalam bi annaka indi du ridan abadan wa daaka ribxuka fi dunya wa uxraka. Am nga sama ngërëm te sama ngërëm mooy sa bénéfice u àdduna ak àllaaxira. Kon nañu sàkk ngërëmul Yàlla rek ci lu mu mën a doon. Kon sëñ bi ci loolu la jaayante woon ak mag ñi. Sëñ Daaru Xasan Njaay ci mag ñi la bokkoon. Mas naa wax ak njabootam ne leen farlu leen ci farata Yàlla yi mu leen gàll, farlu leen ci ak lépp lu ngeen man ci ay nawaafil yi. Ne ko sëñ Tuubaa mii kat ba ma aajowoo ci moom ba tey, te yàgg na lool, ci mag ñi la bokk, ba ma aajowoo ci moom ba tey jii mosuma digal lenn loo xam ne da koy indil njariñul àdduna.
Lépp lu ma mas a digal lu may jariñ ci topp Yàlla la, lu may jariñ sama diggante ak sama borom la. Noonu la Sëñ Tuubaa ànde woon ak mag ñi. Kon Sëñ Tuubaa na mu daa jihaati bakkan, di fuglante xolam ak bakkanam, loolu moom daanaka kenn mësu koo gis ku ni mel. Lënt yi da ak lu lënt, Sëñ Tuubaa da ku sàmm woon la. Xéewal yi nam daa sotti ko ci këram, teewut da daa xiifal boppam, xiif, lekk ñam yu naqari, di ci mos, di naan naan yu naqari. Sëñ Saalihu Touré bu Thiès, Yàlla na ko Yàlla doole yërmande ak leer, mas na maa wax ne mas naa laaj sëñ Bàkke Jaxate, ci bëkk néegi Sëñ Tuubaa yi la bokkoon, ne ko sëñ bi lu mu bëgg gënoon a bëgg ci xeeti ñam yi? Mu ne ko jaxatu daal, jaxatu. Jaxatu ku ne xam na ne ci régime yi la bokk, ñu bari daanaka dañ koy woy bu ñu sukkee ci ndab. Mu ne ko moom bëggoon. Sëñ Saliou Touré ci pëstéefa mu tegal ma ci ne ma fii ne ba ma ko déggee rek bëgg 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 bëgglu naa ko ba bëgg ko ngir la ko sëñ li mu mën rek Sëñ Tuubaa daana ko jëfandikoo. Loolu lépp la muy wane mooy not bakkan. Am na soxna soo xam ne ko mos a andil njarum junjeer mu sedd, andi ko sëñ bi mos ca, bas ba ca topp, bis ba ca topp mu andiwaat. Sëñ bi lam ko faje mooy ba mu ko andiwaat da koo jox fere yi, moom mu wut lu ndox mu tàng def ca xorom, xooyul ko, di ko naan ay fan yoo xam ne moom la naan ngir wootee ko junjeer ju neex jëm naanoon ci bis boobu. Noonu la sëñ bi daan noté bakkanam. Sëñ Xaadi ma Jaxate Kala, sëñ bi mas na koo gane ji, mu koy defaral ñam woo xam ne ñam wu suukar la, laax la wala sombi wala yu mel noonu. Nee na ba sëñ bi déggee muy tudd suukar, sëñ bi ne ko suukar ngay tudd? Mu ne ko jëru ko, maa ngeeg suukar. Xaadi jox ko ñam wa noonu, ne ko nag kon nag génne ko ndax ñam bi noppi na, tegal ko. Sëñ bi daal di koy joxoñ fi muy jëfandikoo biir bi, ne ko suukar saa ngi nii, ne ko wan ko ne ko biirub ko xiif ñam wa nga cay def moo dàq suukar, ndax day fekk ma soxla ko, day fekk ma soxla ko. Sayyidna Isa alayhi salaam, li ma wax léegi, tasawuf mosu fay jóg, yonente yépp ci waa tasawuf lañ bokkoon. Sayyidna Isa dañoo wax ne daana wax ne mosuma lekk lu naqari, mosuma tëdd fu naqari. Te ñu ne lam ci jublu mooy balaa lekk dana xiif xiif boo xam ne loola nu mu mën a mel dana neex ci moom. Xam nga mbañ yu bari yi ñàkk xiif rek la, waaye ku xiif doo am mbañ. Mosuma tëdd fu naqari, mu ne bala maa tëdd danaa sonn gëmmintu ba àgg foo xam ne fu ma tëdd lum naqari naqari, lum ñagas ñagas, fu neex lay doon ci moom. Noonu la Sëñ Tuubaa daan note bakkanam. Kon tuubug Sëñ Tuubaa tuubug sàmm la, tuubug sàmm. Wa tawbatul warii fil jihaati mimma yasuuhu min ashubuhaati, nam ko waxee ca xasida ga. Mu ñëw ci muñam nag ak muñ ba tey ci tasawuf la bokk. Muñ, boo bëggee soobu yoonu tasawuf faw nga mën a muñ. Sëñ Tuubaa ci rawam tu tànkam lam njëkkoon a mën a muñ mooy garam palaas yi ne ci jataay yi, commentaire yi, xam nga yooyu bakkan da koy bëgg fi mu ne. Sëñ Tuubaa loolu la jëkkoon a mën a muñ. Ak maasam daawul toog ak ñoom, da daa beru. Moo tax sax siir yi ne ko annaasu anka bi waadin yahrauna bihi wa anta min sha'ri haadi nnaasi fi waadi. Yow bokkook nit ñi fu ne na dañoo mel ne nit ñi dañoo ne ci màndig, nga ne ci manin màndig yow. Noonu la Sëñ Tuubaa wooteeg nit ñi. Kon ku mënoon a muñ jaxasoo la ak jataay. Moo tax ku jafe woon la sëriñ bi, ku daa tëju la, ku naqari woon a gis la. Daanaka nee na njaareem léeg-léeg bu sëñu masaan ubbi xeli nit ñi moo la koy wax, ndax jafe kum jafe woon, kenn daawu ko mën a gis daanaka. Te bu la soxlaa it boo ñëwee kem aajo ja la lay soxlam lay doy la lay wax, bu noppee yeewu la, yewi la. Mag ñi ngeen di dégg, mag ñi di magi murit yi, am na ci ñoo xam ne weer mën nañ ko am, am nañ ko am biir njaareem duñ teg bët Sëñ Tuubaa. Bu leen soxlaa rek ñu ñëw ñaari baat ñett ñu dellu. Sëñ bi noonu la ñàkkee yoon jot. Muñ àdduna nag, xoy-xoy àdduna yépp ñu muñ ko. Gis nga ba Maam Mor Anta Sali wuy jee boroomam, nekkoon conseil Lat Joor, ñu bëgg koo booleeg buur ba ngir mu fal ko palaasam, ca la tonkoon, ca la tonto woon xasida qaaluulu yarkan, qaaluulu yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiine fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri al ilmi wa diini. Mu ne rus na ko. Nee nañ ma jàngal jëm ci bunti buur yi. Man la tey rek ñu ne la kaay ñu yóbbu ci président de la république mu fal la conseiller. Boobu la teraanga jooju la gàntu. Te lu ko jiitu tuuti rek soo am na soxlay ñetti dërëm, téere mu bëggoon a jënd, ànd ak sëñ, ànd ak maam Thierno ak sëñ Masamba Diop Sam, ñu wër tundu Njaambur wépp ak Kajoor amul ñetti dërëm yu mu jënde téere bi. Nee na yoon wépp am mbaam lañ ko fi jox, am mbaam mu jox ko joomi bàjjanam ci jamono yiñ koy xiirtal ci teraanga ji, waaye mu gàntu ne doyloo naa Yàlla te Yàlla doy na ma. Kon noonu la mënoon a muñe mbooleem xoy yi àdduna yi. Kon sëñ bi gis nga bañ ko yóbbu ci géej ga, tubaab yi wër ko di ko yóbbu foo xam ne xamul fan la. Sëñ Tuubaa jëlee nañ ko Mbàkke Bari, yóbbu Ndar, Ndakaaru, ba dugal ko ci bato yi ba mu départ ba Conakry, mu soog a xam ne Gabon la jëm, xamuñ fu mu jëm. Waaye ba mu ko xamee it amu ca soxla, xàmmeewu ko ba mu ko xamut, ndax li ko yitteel mooy Yàlla mi mu àndal la fay fekk, te Yàlla doy na ko. Moo tax ci biir yoon woowu la doon waxee allahumma inni taxadtuka rabban waliyan wa nasiran ca asiru, nga xam ne ci yoonu la ko taalifee, wax ci wax yu bari. Kon sëñ Tuubaa lañ war a muñ sax da ca daa sant Yàlla moom. Lañ war a muñ sëñ Tuubaa da ca daa sant Yàlla, te loolu te metti woon na. Gis nga Ndar rek nee na daj naa fa loo xam ne wax na ko ci Jazaawu Shakur bi mu bind di ci nettali yoonu géej gi. Nee na Ndar daj naa fa loo xam ne rus naa koo nettali sama dégg sama borom, rus naa ko. Am na ci boo xam ne xam nga fi ñu ko dugaloon ci Ndar étage la, murid yi na ci appartement benn, mu ne ci bi ci des. Maam bu ñuy julli dañuy tolloole ci julleem. Bis maam Cheikh Anta sàkku na ci tubaab bi mu may leen bu julli jotee sëñ Tuubaa génn jiite leen. Loolu rek tubaab bi da ko gàntul, nangu ko. Ku masaan ba gis sëñ Tuubaa da ngay ñaan autorisation tubaab bi ñu soxla ko may ca Ndar rek, ba ni mu demee ci géej gi noonu. Kon sëñ bi loolu muñ googu la nekkee woon, ànd ak loolu lépp jàmbatut, kenn mos ta nekk jàmbatam, kenn mosu ko dégg. Te lam fa daj loo ca dégg rek dégg nga, maanaam am na ca loo ca bàyyi. Waxal na boppam ne Lambaréné gi mujj a nekk, nee na daj naa fa loo xam ne rooguy génn dong ko gën a tàng, rooguy rocc ko ci nit, loolu dong moo gën a tàng la ma daj ca Lambaréné. Kon lam daj ca géej gi moom kenn xamul. Waaye ànd ak lépp am ñëwee gis nga muñ gaag dafa jéggal sax tubaab yi ko teg loola, da leen jéggal, afawtu anil a'daa'i turran, da leen jéggal ngir Yàlla. Kon noonu la mënoonu muñe mbooloo itam, mbooloo mi koy topp. Ndax sëriñ si nga xam ne léegi moo ta bàyyi xel yenn sëriñ si li ñuy wax yëngal di dem ci barab di wut mbooloo. Sëñ Tuubaa mbooloo mi day ñëw mu bëgg a tàggoog ñoom sax far. Bi muy nekk Tuubaa mbooloo ma ne Daaru Salaam dafa yebal ku ñu wax sëñ Ablaye Dia, Ablaye Jaw, ab taalibe ci taalibe yu mag yi la bokkoon. Jox ko laytar na ko boo demee ne Muridiya ku ci àdduna dong tax a jóg na ñibbi, ku ci àllaaxira dong tax a jóg na ñibbi, ku ci ñaar yooyu dong tax a jóg na ñibbi. Sëñ Tuubaa ki mu soxla mooy kan? Mooy kii wut Yàlla. Kii wut Yàlla la sëñ Tuubaa soxla. Mbooloo mu toll noonu nga yeble ne leen nañ dem, loolu kenn mësu ko gis. Waaye ñëpp fekk na lam nekk nampatal na leen ci ba kenn nangu ko bàyyi dem. Gone ya dafa joxe dugal delloo gone yi seeni waajur, waaye gone yooyu bañ delloo itam fekk na sëñ Tuubaa man di leen bañ màggee ñoom ñëpp dañoo delsi. Kon moom daw na nit ñi kem kattanam, sunu borom nag xirtal nit ñi ci moom mu taxaw nag. Moo tax ba muy sanc Tuubaa lu mu waxoon la ko tax a sanc mooy daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi, daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi. Kon sëñ bi noonu la mënoon a muñe. Jataay lum xat-xat damay ne ca géej gi tubaab yi musuñ koo yàqal ay jaamu Yàlla. Sëñ Bachirou ngi natt ci téere bi ne am na ku ñu wax Doucouré, nee na moo ko nattali Doucouré, nee daa nekkoon Gabon di fa liggéey, am bis mu ne ci vacances ñëw Sénégal, fekk sénégalais la. Nee na Cheikh Ibra Fall nag dégg Doucouré moomu, ba mu waree dellu mu waajal ay addiya ngir yóbbanti ko mu yóbbul ko sëñ Tuubaa. Nee na ba mu demee xamagut sëñ bi booba, muy laajte ñi jógee Sénégal ñu jàppaleen andi fi, mu leen di laajte, kuñ ko tuddal mu xam ne du moom, mu ne du moom. Am ku ko ne ay xam nañ ki ngay wax, ki ngay wax mooy sëriñ bi nga xam ne day tëju ci néegam te du génn, te waxtu wu ne rek mi ngi këpp ci ay jaamu Yàllaam, du ko wàcc benn yoon, kooku ngay wax. Loolu la muy tekki mooy ba muy ne ci géej gi di wéetit, loolu rek la fa mas a nekke. Xàmmee wutoon bi mu nekkee Touba mbooloo mi kenn xamul nu mu toll. Sëñ Touba bi mu demagul ci géej gi, Mbàkke Bari gi mu mujj ne, sëñ Abibu Mbàkke nettali na ne, nettali na ko ma dégg, nee na ku ñu wax sëñ Mbàkke Maane ca mag la bokkoon fekke loola moo ko nettali. Nee na ko bi mu koy misaal mbooloo mu bari mi, nee na waxtu reer Daa nañ tàmbalee sëdd la reer ci Mbàkke Bari ba sëñ bi romb leen jëm jàkka jay julli ji fajar te duñ noppi. Mbooloo mu bari moo nekkoon Mbàkke Bari boobu. Nee na Tuubaa gi wore gi mu fa mujje woree, kori gi mu fa mujje woree, mbooloo mi dañoo bari ba taalibe ñoo xëqante ci lal sajaada bi. Sëñ bi dalal leen ne leen sama sajaada bi danaa ko lali foo xam ne kenn du ma wettili ba ma cay dimbali. Koori ga ca topp rek mu fekk ko ca géej ga, kenn nekku fa, maa yomba la ko fekk. Koori ga topp ca googu rek, koori gi Tuubaa kenn mënta dégg li muy wax ngir mbooloo mu bare, délégation yi fu ne nit jóge fa. Koori ga ba mu delsee fekk ko maa yomba, kenn nekkut ak moom. Nee na ba mu génnee bëgg a julli kori, bëgg a julli ci yoor yoor bi, xool na wet yëpp gisul kenn, kenn ku mën a ñëw ànd ak moom julli gi. Nee na ñaari xale yu jigéen daal yoo xam ne xaw nañoo jege majeur ñoo ne ci gannaawam, nga xam ne xamuñ li muy def lan la. Bu kàbbaree nee na ñu ree ba daanu ci suuf, di ko ñaawal maanaam di ko reetaan. Noonu la jullee kori ko. Sëñ Tuubaa teg ca ne, sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa ne leen loolu yéem na ma ci soppiku àdduna, kori gee ak kori gi yéem na ma. Mu ne waaye li ma gën a yéem nag mooy damaa xool sama xol fekkuma ca benn différence ci diggante ñaari kor yooyu. Loolu tolluwaayam ci boroom moo toll noonu. Kon sëñ Tuubaa kenn mënu koo misaal. Merlin, xam nga sëñ bi 1926 ci mujjug njaareem woo nañ ko Ndakaaru. Boobu Merlin mooy gouverneur bi. Waaye lam seere ci sëñ Tuubaa ne man daal li ma leer ba mu wóor ma ne kii lim nekk dëgg la ci moom ci mbiram, mooy xam naa ne ak bakkanam ak dundam lu ko yomb la mu ñàkk ko ngir diineem. Ñàkk bakkanam, ñàkk dundam ngir diineem, nee na lu yomb sëñ Tuubaa la, lu ko yomb la. Arab nag dañuy wax ne wal xaqu ma shahidat bihi al aadaau, noonu moom lu mu seere loolu dëgg la, te ñooñ ñooy noonu sëñ Tuubaa loolu lañ ko seere. Waaye neenut nag coonob sëñ Tuubaa boobu neenut. Sëñ Basiiru nee na mas na ko wax bis, mas na maa wax bis ne ma sama juróom-ñaari ati géej gi neenut, te dana feeñ bis ba ñuy feeñal secret mooy bis penc yawma tubla sarair. Bis boobaa danañ xam ne neenut. Wóoruma Yàlla ci bi ma koy jaamu, waaye Yàlla bi may fay it naxuma, naxuma. Ne ko àdduna nag darul këru pay, mbir ma àllaaxira la. Mooy li sëñ Abdu Lahat waxoon rek, rogalaat ja rek moo feeñ, waaye sëñ Tuubaa léppam ëllëg la jëm, léppam ëllëg la jëm. Kon nag sëñ bi mooy ki nga xam ne mën a muñ, ni mën a muñe àdduna, muy daraja, muy aw ñam, muy lu mën a doon, mën a muñ aw ñam, noonu la bàyyi woon léppam ak boroomam. Sëñ Tuubaa dafa doyloo woon Yàlla, moo tax mënoon a muñ lépp jublu Yàlla, lu mu am man koo joxe ngir Yàlla. Sëñ Basiru nee na sëñ Maru Bëggey ci taalibe yu mag yi la bokkoon, nee na ma sëñ Tuubaa ba muy tàggoog moom war a dem ca géej ga, def ko ne yéen murid yi dellu leen ca kër ya te taqoo topp Yàlla. Dénk naa leen koo xam ne mosuma koo dénk dara am ca lu ma naqari, muy sunu borom. Na ngeen dal seen xel te xam ne xat du dam, dara du yàqu. Loolu la waxoon Cheikh Ibrahima mu koy tàggu, farlu leen ci topp Yàlla. Ab liggéey damaa jëm ci liggéey boo xam ne rek mënuma caa ñàkk a dem ndax moo mën a yéwénal mbir yi, loolu rek ca laa jëm te danaa delsi incha allah. Sëñ Tuubaa tukki bi daa am sababu baatin lu ko taxoon a jóg di ko dem, li muy wut ci boromam. Kon daal sëñ bi ku mënoon a muñ la, mën a muñ metit yi la ko tubaab yi doon teg lépp mu muñ ko ngir Yàlla. Ci géej gi am na bés boo xam ne kenn ci noonu yu mag yi dafa ñëw tiim sëñ Tuubaa, mi ngi bind, mu yor ngànnaay, xeeti paaka wala fetal wala yu mel noonu, alaatul ihlaak rek. Nee di ko wëndeel ci kanamam, di ko xupp nag, di ko xupp, ne ko mënoo bàyyi li nga nekke, xanaa xamoo ne luñ ma digal ci yow danaa ko def. Mel na mi ngi koy junj ne ko buñ ko rayloo woon mu rey ko, te xëy na rayloo nañ ko ko, tubaab bi loolu lay junj, maanaam noonu boobu. Sëñ bi nee na gestu ko ba wax ja bare nag, nee na ma siggi xool ko, ma siggi xool ko, wax ak moom ci kàddu gu dëgër, ne ko xanaa xamoo ne man it lu ma sama borom digal danaa ko def. Nee na waa ji tiit nag bay lox, ne ko lu la sa borom digal? Mu ne ko daf maa digal ma muñ, lu ngeen ma teg ma muñ ko. Sëñ Tuubaa noonu la nekkee woon ak tubaab yi. Musta jéem a jàmbat dara, luñ ko mas a def itam wala lu mu mas xalaatut a jàmbat, lépp da koy bàyyi ak boromam. Am na ci foofa ca géej ga koo xam ne luñ mas a yónnee sëñ Tuubaa mu jógee ci réew mi dana ko lemmi, xam lu mu doon, di sànni, di yàq. Xoolal kooku tooñ.
Bu dee leetar, bu dee lu mu mën a doon, moom du ko àggale ci moom lu dul bu dana ko lemmi xool lu mu doon. Bu dee lu mu mën a doon, lu mu cay bëgg a jëfandikoo, jëfandikoo ci. Benn bis nag sëñ bi ñëw ci moom di jël si ab yóbbante buñ ko yóbbante. Nee na mu gis muy wëlbati, di sànni lii, di xotti, di xool. Nee na sëñ bi ne ko: "Diw, yaa ngi may tooñ te tooñ gaa ngi bëgg a ëpp. Xanaa xamoo ne àllaaxira dana ñëw?" Nee sëñ Tuubaa wax ko loolu. Nee na waa ji gën a mer nag, gën a mer, di saaga, di def lu ne. Ne ba ay bokkam ña ne foofa ne ko nag: "Te ngaa moytu sëriñ bii, tooñ gi nga koy tooñ day ëpp na te ñun sax tiit nañ ci." Nee na ca suba sëñ bi nee na ma dem ca sama néeg. Ca suba teel rek ma gis waa ji ñëw takk ko buum ci baat bi, di xalangu ci suuf, naan ma: "Jéggal ma wala nga jël buum gi diri ma ba yóbbu ma fa la sob", di fandaañu ci suuf te kenn xamul lu waral loola. Nee na sëñ bi yëkkati ko ba mu jóg, mu maslaak moom, mu jéggal ko, mu dem. Kon kam ka taxoon muy muñ di sunu boroom moo koy fayul. Wax na ko bis: "Dañu ma tooñ, ma muñ, sunu boroom fayul ma fay ma, fayul ma fay ma." Tooñ yooyu ñu ko tooñoon ca géej ga, dem na ba payug Yàlla gi, nee na fàtteloo na ko sax tooñ ja. Moo tax safar bis ba muy génn di dem, tubaab yi di ko yóbbu, safar ju metti la woon, ju tiis la woon. Xusuuri xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat. Samay kër wéet, may taqale kook sama njaboot. Ñëpp na ci metit woowu, ñëpp tiit, ñëpp jaaxle, Sëñ Tuubaa dem. Waaye safar, li tax safar léegi bu delsee ñëpp naan mbégteem safar, te du woon mbégte de ca bu njëkk ba. Lu ko war, payug Yàlla gu réy gi, payug Yàlla gi moo ko waral. Gis nga, moo tax wax na ko ca Nooru Daarayni: "Yaa man jazaauhul ida ansaani wa durrahum yaa waahibal ihsaani." Nee na yow sama borom, sa pay gu réy gi moo ma fàtteloon noonu ya ak lor yañ ma daa teg. Payug Yàlla gi, loolu moo jëlee safar ca métit, andi safar ca mbégte, ba ñëpp fàtte coono ba ak noonu ya ak bis bu njëkk ba. Gis nga waa Karbala, ñi koy màggal Karbala, bu ñëwee tooñ googa ak métit woowa la ñuy delloo siwaat, dañuy dóor seen bopp, di jam seen bopp, waa kër Sayyidina al-Husayn radiyallahu anhu. Ndax loola ñoom xëy na yëguñ ne am na lu ñu leen wotteel. Noonu nag sun safar gii, bu fekkente du payug Yàlla gu réy gi, ni waa Karbala di fàttaliku Karbala, ne la ñuy fàttaliku 18 safar. Waaye payug Yàlla gu réy gi moo fàtteloo métit wa ba lépp dellu ci mbégte. Kon sëriñ bi noonu la meloon. Xam naa ma tënk ci tubaab yooyu ko doon sonal, ñoo mujj di ko seeral, di seeral Sëñ Tuubaa mooy kan. Sëñ Bachir nee na mujjug Njaareem jamono 1913, maanaam ci njëlbéenu Njaareem la sax, bi Sëñ Tuubaa ñëwee Njaareem. Nee na tubaab bi dañ fa indi benn commandant bu ñuy wax Antoine Lasselve. Nee na kuñ fa mas a indi rek, kooku la gën a naqari deret, moo la gën a doy waar. Nee na ñu andi ko fa nag ngir lenn rek, mu nattul leen Sëñ Tuubaa bañ xam mooy kan. Yóbbu nañ ko ci géej gi, xamuñ mooy kan dëgg-dëgg. Jaaxal na leen, jaaxal na leen. Yóbbu nañ ko Gànnaar, yóbbu ci yéen Jolof, ba ñëw Njaareem, mënaluñ ko dara. Ñu bëgg a xam kii nag mooy kan. Ñu andi commandant boobu, ndax booba liñ soxla ci nit mel ni ci njàmbaar, moom mi ngi ci moom. Ñu andi ko Njaareem. Sëñ Bachiru nee na ku naqari deret, waaye borom doole la woon, ku xumb kàddu buy wax. Nee na ku sawar, du defloo kenn dara daanaka. Nee na waaye nag dëggug aada gi moom mi ngi ci moom, dëggug aada, du feeñal mukk lu nekkul ci moom. Noonu la meloon. Nee na léeg-léeg mu ñëw ci Sëñ Tuubaa bett ko. Léeg-léeg buy ñëw day yebal kenn ci ak ay dagam, ñu jiitu di xotti seng yi, di dajji, di xotti sàkket yi. Ngir lan? Dana fekk Sëñ Tuubaa fam ne, te sëñ bi ni ma la waxee da daa tëju ci biir kees yi. Waaye faaw rek mu bett ko, fekk ko fa mu nekk, te kenn mënalu ko dara booba, ndax tubaab boobu dañoo am doole, ñoo yilif réew mi. Neen léeg-léeg mu yebal doomam muy def loolu, di dajji. Léeg-léeg sax day yéeg yéeg rek cëppeelu ci biir kër gi, ngir rek dana bett Sëñ Tuubaa ba xam lu mu nekke, tëjum yi ci lan la ne. Nee na mujj nañ sax nun nag ñuy wax Sëñ Tuubaa ne ko: "Te ngaa ñaan Yàlla tubaab bi ngir ñu déplacé ko wala leneen." Nee na moom muuñ ne leen: "Kii dey seetal ma ci tuuma yi moo ko tax a jóg." Ne nun ñëpp nu jaaxle, ndax ku ñu fi mës a andi kii la gën a metti, gën laa diis ci sëñ bi, gën laa tar ci moom, ba noppi mu naan dindi tuuma yee ko tax a jóg. Loolu jaaxal nañu nun ñëpp. Nee na waaye ci ndimbalul Yàlla, noonu mu daa bette Sëñ Tuubaa, mosu ko bett mukk ci lu wóorut.
Nee na fu mu ko mos a bett benn day fekk muy bind wala muy jàng alquran wala ci yeneen jëf yi topp Yàlla yi. Nee na mosu ko bett sax ci yitte yi àdduna yi rek nga xam ne yu dagan la sax, nee na mosu ko ca fekk. Fu mu ko mos a fekk ci jaamu Yàlla la koy fekk moom moomu. Ba mu fa amee 2 at nag, 1913 ba 15 la tàmbalee bindi rapport rek tubaab yi. Ne leen rapport ba mu njëkk a bind dana leen sëriñ bi nattu naa ko, nattu naa ko, sonal naa ko, xool naa ko biir ak biti, waaye li ma gis daal mooy jëmm la joo xam ne léppam diine lislaam la, léppam. Ab tubaab moo bind loolu. Ne ko Sëñ Tuubaa bu dee ni mu xamee lislaam xame ko diine, loolu moom moo ci féete kaw ci waa réew mépp, kenn xamewu ko noonu diine. Ne ko néegam yi ngeen di gis, néeg yu bari la Sëñ Tuubaa amoon ci njaareem. Néeg yi muy Tuubaa muy njaareem ay téere dong la feesa del, ay téere dong ca nekk. Walisam gaalam yu rëy yi ngeen di gis, gaal yi ay téere dong ca nekk, waaye la ne nekku ci. Kon léppam léppam diine la. Ne ko waxtoom yépp ci jaamu Yàlla koy jeexal, jàngale ak jàng ak jaamu Yàlla ak di bind ci suuf di tomb ay tomb. Neen loolu rek ci la nekk woon. Ne ko alalam nag lépp da koy joxe moom, soxlawul dara. Gis nga naar ba mu koy tagg, fa maa wajabat alayhi zakatu malin fa kayfa wa qad ajaada bi mastafaada. Naar ba nee ne Sëñ Tuubaa asakay alal waru ko, ndax min nisaabi ren ba déwén mënut a fekkante ci moom, lu mu am joxe, lu ñëw rek mu joxe ko moom Sëñ Tuubaa. Nee na loolu la nekkee woon. Nee na ànd ak loolu lépp day jënd, di jënd ay téere, dañuy bind di ko andil, waaye day jënd te ca dolli. Sëñ Mat Lamin nee na ci Irwaawu Nadim, takk naa benn bés boo xam ne jëndloo nañu 800 kaamil ci benn commerçant, kaamil mool yi, te booba kaamil yi duñ jeex ci biir kër gi, waaye loolu rek moo yitteel. Tubaab bi dellu ci rapport mu ne ko mboolem boroom xam-xam yeeg sëriñ si ci réew mi, ñoom ñëpp nangul nañ ko ak wilaayam, ñoom ñëpp nangul na Sëñ Tuubaa. Léegi rek la toppandoo bi bari, waaye jamonoy Sëñ Tuubaa moom xamoon nañu mooy kan, xamoon nañ ko, ñoom ñëpp nanguloon nañ sëñ bi. Gis nga Seydi El Hadji Malick Sy mu baax ma daf ne woon bu ma xamutoon ci Sëñ Tuubaa dara lu dul Sëñ Mbàkke Buso mii ko topp. Moom xam na Sëñ Mbàkke Buso ndax dëkkoon na ak moom ci wetu Tiwaawan. Ak Sëñ Mbàkke Buso li ma xam ci moom ci xam-xam, ci diina ju wér, cim xel, képp kum topp te daray Sëñ Tuubaa umb ko mu mën koo topp, kooku daal kum topp rek kooku doy na la ak mbaax. Sëñ Mbàkke loolu nag ñun ñëpp sax war nañ cee jël jàngat, ndax jamono daa wóora di réseaux sociaux yi lu te lu ne nga ciy dégg, sëñ bi nangam jamonoom lu ne ngay dégg, waaye boo delloo sa xel ci ñooñu toppoon Sëñ Tuubaa, mag ñooñu, bu dee xam-xam ñoo ko ëpp ñëpp, ragal Yàlla ñoo ko ëpp ñëpp. Sëñ Mbàkke Buso, Maam Cerno, ba ñu daj, ñoom ñëpp nangoo boof ci kanamu Sëñ Tuubaa nangul ko. Kon loolu wa yow mi ci xamul dara rek loolu war na laa doy. Boo xamutuñ Sëñ Tuubaa dara itam, loolu war naa dalal sa xel, war nga xam ne lii tubaab bi wax, ñëpp sëriñi jamonoom ñëpp nangul nañ ko ak wilaayam. Am na ci naari gànnaar yi koo xam dafa seere woon ne Sëñ Tuubaa seere naa ne boroom xam-xam la, seere naa ne waliyu la, seere naa ne boroomi teggin la. Ne xam-xam bi li ma ko xamal mooy bari na masala yoo xam ne boroom xam-xam yu ci bari dañ cay daanu, te moom foo ca wax ak moom lam la cay wax mooy doon lu jub. Kon boroom xam-xam la. Ne bu dee wilaayam itam gis naa ci moom dalaa'il yaqiniya, tegtal yu ma leer ci ne Sëñ Tuubaa waliyu la. Naar bu tuddee nit waliyu nag bokkut ak wolof, naar moom lay tax ñu tuddee waliyu lu leer naññ lay doon, naar gëm yombiwu ko noonu. Ne ko waaye nag ñaar yooyu yëpp ba leen ñetteel moo ma ci gën a yëm mooy tegginam yi mu ko booleel te kenn amu ko, muy Sëñ Tuubaa. Noonu loolu la seere ci moom. Kon Seydi El Hadji Malick loolu la seere woon ci Sëñ Tuubaa, ne Sëñ Mbàkke Buso rek doy na ko. Tubaab bi ne ñii jamonoonteeg moom ñoom ñëpp liñ gis mooy Sëñ Tuubaa mooy ki gën a ragal Yàlla ci kaw suuf, loolu lañ jàpp, mooy ki gën ci ñiy liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ne am na ci jaglee ki jikko yu baax nag loo xam ne moom amu ca ndànd moom. Nee na Sëñ Tuubaa amu ca ndànd. Nee na li ma xam daal mooy murid yi buñ toppoon Sëñ Tuubaa lam leen digal ñu jaar ca, kon jàmm rek kay am ci réew mi, kon jàmm. Nee na naar bi teg ca ne mas naa ko woo ngan, moom tubaab bi la bëgg a wax, commandant bi, mas naa ko woo ngan ci sama bureau mu ñëw. Nee na ba mu ñëwee moom daanaka mu ne mu wax na ci rapport mi daanaka daawul lekk, dana naan attaaya daal di naan café, waaye lekk daawu ko def daanaka. Ba ma ko wooyee mu ñëw, ma defaral ko café. Jumtukaay yi ma koy seggale café gi it jumtukaay yu rafet la, dama ko jëndoon lu cher.
Nee na ba ma demee ba ciy bëgg a def suukar, mu ne ma bu ko suukar. Nee na ma mu ne ma ne ko xanaa dangaa defe ne posen la? Nee na mu muuñ ne ma bu doon posen du ma lor. Neen daa di koy naan. Ne ba mu naanee teg kaas bi ne ma kaas bi nag bu ci kenn naanaat. Ne loolu kon mu ne moom ku xam boppam la Sëñ Tuubaa. Cër bi ko Yàlla defal xam na ko bu baax. Nee na ba muy dem ma gis muy xool bagage yi café yi, ma xam ne xëy na am na ci cofeel, ma jël bagage yi jox ko ko, may ko ko. Nee na ca suba sa mu yebal benn taalibe jox ko ak njëg xaalis mablax som bu bari boo xam ne daanaka lam jënde woon bagage yi moom tubaab yi fukkate na ko wala juróom-ñettate na ko. Nee na mu jox ko ngir faye ko bagage yooyu mu ko jox, ndax nangu koo jël ci neen. Nee na ba mu ñëwee taalibe bi nee naa ko dama ko ko mayoon, ne ko cadeau la, addiya la. Nee na waaye taalibe bi wuyuwuma, dafa sànni xaalis bi rek dem yoonam. Ko Sëñ Tuubaa yónni moom noonu nga def. Sëñ Tuubaa ne woon na sëñ Mat Lamin nee na ba muy ñëw man di indi bagage yi fa la ma fekk. Moom Sëñ Tuubaa jëlee bagage yi ci commandant ñëw di ko indi, defaral nañu café. Nee na ca la leen waxaane café màng la moom nangoo ci tubaab yi. Màng mooy la jullit ñu baax ña buñ masaan xare yéefar yi, xare yéefar yi la ñuy nangoo ci ñoom ci alal di ko séddoo, loolu mooy màng xanaa im. Sëñ Tuubaa nee na café da koo nangoo ci tubaab yi. Ba mu ko waxee yàgg na. Kon buñ demee ba jamono mujj yi ñëpp dégg naan café Touba ñu koy wooyee fu ne, waxi Sëñ Tuubaa rek jooju rek lay dëggal. Nee na da koo nangoo ci ñoom, def ci secret yi boppam. Kon loolu la waa ji misaal ne ñëpp nangul nañ ko wilaayam. Am na naar boo xam ne Abdullah ibnu Sullah, man na maa tëje foofu. Abdullah ibnu Sullah moom la Sëñ Tuubaa génne woon jaawartu jox ko jaawartu xasida ak jaawartullah. Fekki sëñ bi dana ko woon bu gee jotee, buñ jullee gee ba noppi soxla naa la. Sëñ bi la mi nu ko nettali fekke na ko. Nee na jamono bi gee di jot nag taw bu méttee métti di taw ci njaarim di xitti. Nee na ma jékki-jékki dégg yëngub sëñ bi, ma ne ko yëngu boobu de sëñ bi la. Nee naar bi ne ma sëñ bi ci taw bi, mu ne ma, ma ne ko sëñ bi xàmmee lu taw ak lu dul taw, sëñ boroom la bàyyi xel. Ginnaaw ne woon na la waxtu sàngam danañ daje, dana la gis, faaw mu ñëw ak lum taw taw. Nee na ba mu ñëwee bokk na ci lim wax naar ba ne ko xasidaa ngi fi goo xam ne ku ko mokkal munkar ak nakiir duñ ko laaj ci bàmmeelam, maanaam du am benn jafe-jafe ci biir bàmmeelam. Nee na naar bi ne ko ana xasida ga, jox ma ko, danaa ko mokkalloo samay doom yu góor yu jigéen, samay jaam yu góor yu jigéen, di lim. Nee na ba sëñ bi ree jàpp ko ne ko mi ngeeg Muhammadul Amin. Sëñ Mat Lamin nee na xasida ga mooy jaawartullaaha jaawartu bil furqaani rabbiyal muin. Sëñ Chouaïb bu wax na ci qurra dëggal loolu, qurratul ayni. Sëñ Chouaïb moom sëñ Tuubaa ne ku ko mokkal wala ñu suulaale ko ko du gis ci bam, maanaam du gis ci bàmmeelam jenn lor, duñ ko laaj ci bàmmeelam, duñ ko ca mbugal, te faw dana taxe. Noonu la ko waxee xasida ak jaawartu. Loolu ci ngëneeli jaawartu la bokk. Kon daal sëñ baa ngi noonu, bu dee muñ mën a muñ, mënoon a muñi ni ma waxee léegi for bët. Sëñ Bachir nee na mën a muñin sëñ Tuubaa ci nelaw moom jéggi na dayo, jéggi na dayo. Nee li ma xamoon ci woon ci moom ci lay nuruy nelaw, luy niru ay nelaw. Nee na gannaaw gee daal soonoom yooyu mu daa def di waxtaan di waaraate, léeg-léeg mën a tekk mel na ko jaayaxu, te fekk li muy wax mi ngi wax, li muy wax ñi ngi koy xam. Nee na soonu diggante bu gàtt la koy def ne bëreet jóg delluwaat ci liggéey ba, gan ñaag jaamu yàllaam, dellu ci jaamu yàllaay guddeem. Nee na jaamu yàllaay guddeem ci mujjëm bind moo ca ëppoon ak jàng alquran, muy xasaayit yi tey lim bind. Nee na bind ak jàng alquran moo ëppoon ci jaamu yàllaay Sëñ Tuubaa, jaamu yàllaam ko mujj ci ak mujj, maanaa ci atam yu nga xam ne taxoon ak moom. Kon daal jëmm la joo xam ne képp ko topp ci gannaawam, la ko Abdullahi Sullah moom wax rek dane ko la in fuqta kulla al awliya mutaaxiran fa xayrul baraya fil quruni al awaaxiri. Ne ko bu fekkee da ngaa mujj ñëw ci wàllu yi ba noppi féete ci kaw, loolu ko amoon naa, ndax Moustapha alayhi salaatu wasalaam moo mujj ñëw ci yonente yi te moo ca féete kaw. Noonu rek nga féete kaw ci nit yàlla yépp. Kon sëñ baa ngi noonu, waxtu wi day xat, ne woon naa leen danañ tënk ci sëñ Bachiru, tënk ci xasida yi, waaye loolu lépp xajatu fi ndax waxtu wi ci te dañoo bëgg a fas yéene fanaayi Tuubaa incha allah. Waaye sëñ Maam Thierno ngi fi, war naa ñëw ci xasida yi ak xasida ak Matlabul Fawzayni, muy jàmbaar lool. Xidma biñ koy dàkkantal rek ci la nekk, ci la nekk, léppam sëriñ bi la. Yàlla it defal ko tawféex yi mu bokk ci sëñ Tuubaa, maam Cheikh Anta di maamam ci wàllu ndayam.
Magam jum bokkal nday ak baay it mi ngi ci biir kër sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa yor ko ci soxna Maam Xari Jóob, ci waa kër sëñ Muntaxa la bokk. Kon moom lépp, kon moom mi ngi ci biir sëñ Tuubaa. Kon nag moom lañ waroon a àggale dañ koy bàyyeek moom mu wax la mu war a wax, àggal leen ñu lañ waroon a àggale. Noo ngi sant kilifa yëpp, di ñaan jataay bi lépp di ngërëm, di ñaan jataay bi lépp di njëggal. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi sant bu baax a baax. Am nañ yaakaar ne képp koo xam ne rek teew nga ci jataay bi te teewlu bu baax a baax, am nga lu kawe sa njort ci waxtaan wi, ndax matale gu mu matale ak tënk goo xam ne tënk na ko. Ñoo ngi ci sant bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla ak sëriñ bi nga xam ne moom moo ñu boole. Tànk yi nga jéego jóge ba Touba ñëw fii, Yàlla defal la ko, fay la ko aw yiw, nga am it ci ngërëmul sëriñ bi, barkeb sëriñ bi. Waxtaan wi leer na lool. Képp ku teewlu déggee nga ci ne tasawuf daal kon keno la boo xam ne bu sëriñ bi joxoon yitte la, waaye keno la boo xam ne bu sëriñ bi jàngale la, leeral ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko topp. Sëriñ bi leeral na ne sëriñ bi wax na ci ay mbindam ne tasawuf nekkul rek ci ak colin comme ni ko ñu njëkk ña daan faral di defee di wala ñu mujj ñi di sol yenn xeeti yére yi, waaye tasawuf nekkul foofu. Waaye sëriñ bi it leeral na ne tasawuf ni ko sëriñ bi jàngalee mooy alquran ak sunna, te sëriñ bi daraam génnul lool. Kon loolu lu wér la loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Waaw. Sëriñ bi it leeral na ponki tasawuf ni ko sëriñ bi jàngalee, mu xamle ne ñeent la ko sëriñ bi wax ne moom la. Bi ci njëkk mooy asumtu, mooy di taxoo ak noppi. Ba ca topp mooy aljuon, di taxoo it xiif, bañ di feesal suñu ay biir. Ñetteel ba di asahru, mooy di fog. Fog mooy di wàññi nelaw nelaw guddi. Loolu mooy ñetteelu ponk bi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko ci ponki tasawuf. Ñeenteel ba mooy al-uzlatu, mooy di beru wala di dëddu nit ñu bari ñeek ak jataay yi nga xam ne amul solo. Muy lu am solo loo xam ne lu jara bàyyi xel la. Sëriñ bi it ñëw na ci leeral tasawuf, xamle ne du lu bees, waaye dafa ànd ak diine ji ñëw. Maanaam tasawuf existé woon na depuis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk fi, te loolu di lu wér loo xam ne sëriñ bi leeral na ko. Ku nekk xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi fi nekk, nii ñu xaajee diine ji amul woon, maanaam naan lii mooy fiqh wala lii mooy tawxid wala lii mooy tasawuf wala yu mel noonu, waaye lépp rek diine la tuddoon. Xaaj yooyu amul woon, xaaj yooyu ginnaaw bi la am. Ginnaaw bi nga xamee ne dem nañ ba gis ne boroom xam-xam yi fi nekkoon ñu ci ëpp, ku ci nekk am na wàll goo xam ne fa la sa xam-xam jëm, nga gën a développé côté boobu, dem ba xam-xam boobu existé. Loolu moo waral xeeti xam-xam yi wuute ci wuute gi mu amee nii, waaye bu njëkk amul woon ci jamono yonent bi. Waaye saxaaba yëpp dañ doon dund tasawuf, donte tur wi amul woon, waaye dundin wi, pratique bi, saxaaba yëpp dañ ko doon def. Sëriñ bi leeral na lool. Sëriñ bi it ñëw na ci yitte ji nga xam ne sëriñ Basiiru, Cheikh Mouhamadoul Basir, nga xam ne mooy parrain bi, Yàlla def ñu tuddee ko bis bi tey, yitte ji nga xam ne defoon na ko ci tasaare njàngaleem sëriñ bi, rawatina ci ni mu jàngalee tasawuf, ba leeral ci li mu tasawuf ni di tuddee almaqaamaatul yaqin, nga xam ne ay niveau la yoo xam ne mu tasawuf yi dañ ciy jaar ngir mën a àgg fañ bëgg àgg ci suñ borom. Sëriñ bi ñëw na ci Bokk na ci niveau yooyu li ñuy wax tuub, mooy at tawbatu. Bokk na ci niveau yooyu ba tey mooy dëddu. Bokk na ci niveau yooyu di muñ ak di muñ. Ku nekk xam na sëriñ bi fi mu ci jaar, fi mu jaar fépp ak lim muñ lépp, duñ ci ñëwaat. Sëriñ bi leeral na ko bu baax a baax. Bokk na ci niveau yooyu ba tey sant Yàlla. Sant Yàlla moom muy loo xam ne kuy faral di jàng xasiide yi da nga xam loolu bu baax a baax. Xasiide gi ñuy waaj a waxtaane, buñ noppee ca sëriñ Maam Thierno di ko def, muy Matlabul Fawzeyni, ku nekk xam na ne sëriñ bi mi ngi ko tënk ci addu'a wa shukru, addu'a wa shukru al jaalibati insha Allahu li zaydi wa nasri. Dinañ ci ñëw. Sëriñ bi leeral na lool. Bokk na ci niveau yooyu tamit mooy ragal, maanaam ragal moom duñ ko def kenn ku dul Yàlla suñ borom, ak gërëm ak yaakaar ak wàkkiilu ak bëgg. Yooyu yëpp ay niveau la yoo xam ne mutasawwifuun dañ ciy jaar ngir mën a àgg fañ nam ma àgg. Sëriñ bi leeral na lool, waaye leeral na point bu am solo boo xam ne insisté na ci te sëriñ bi jàngale ko, muy jihaadu nafs, mooy xeex ak sa bakkan, muy loo xam ne bokk na ci li tax a jug tasawuf, muy xeex ak sa bakkan. Ku nekk xam na ne bakkan boo ko yarul mooy waral muy màmm wala muy def yenn bàkkaar yi nga xam ne dina tax dina wàññi aw yiw wala dina tax ñu delloo la ak jëf. Loolu kon lu jar a bàyyi xel la. Ci jihaadu nafs boobu sax mën nañ cee déggee ne, wala am nañ ci déggin ne tasawuf ba mu sosoo ba tey mutasawifuun yépp wute wuñ ci ne bokk na ci liy tax a àgg ci suñu boroom muy jihaadu nafs. Am na boroom xam-xam bu ñuy wax Xuseyn Murwa, bind na ci benn téere bu ñuy woowee mujahadatu an nazaatul maddiya fil falsafati al arabia al islamiyya. Buñ ci demee danañ ko fekk. Wax na ne mutasawwifuun yëpp wute wuñ ci ne jihaadu nafs bokk na ci liy àggale jaam bi ci Yàlla suñ borom. Waaye nag niñ déggee ñoom jihaadu nafs mooy fexe bay yar sa bakkan ci yenn neex-neex yi nga xam ne da koy faral di gaar, waaye fexe bay beru nit ñi di bañ a jaxasoo ak ñoom, waaye fexe ba rekkiku ci lépp loo xamante si nii rek mbiri àdduna la. Foofu nag liñ ci mën a dégg mooy sëriñ bi moom bi mu ñëwee am na ak wuute ci ak mutasawifun yooyu nga xam ne dañ ko jiite woon. Li waral wuute gi nag mën nañ cee déggee ne circonstance historique mën na ko waral, ndax sëriñ bi bi mu fiy nekk, administration coloniale bi fi nekkoon, li ñu gënoon a bëgg sax maanaam mooy méthode boobu nga xam ne mutasawwifuun yi bu njëkk dañ cee nekkoon, mooy jàppee ne jihaadu nafs daal mooy di beru, bañ a influencer kenn, sa yoon bañ a nekk ci kenn, nga nekk ci sa jaamu Yàlla. Waaw, ñi yoroon pensée boobu bépp wala ñi jàppoon déggin woowu wépp daanaka amuñu woon ak jafe-jafe ak colonialiste yi. Waaye sëriñ bi mission bi nga xam ne moom moo ko fi indi woon muy en tant que mujaddid, permettre ko woon mu yor même pensée boobu, ndax mujaddid faaw nga influencer ay nit, faaw nga yeesal ne dafa ràppoon loolu. Kon faaw nga jege nit yi, faaw nga yor beneen méthode boo xam ne bu bees lay doon, bu bokkut ak bi fi nekkoon. Loolu moo waral mu indi li ñuy woowee alxidma, muy beneen déggin boo xam ne daañu ci jaar ngir mën a xeex ak sa bakkan ci lu dul ngay beru rek wala ngay ak yu mel noonu. Loolu sax xam naa buñ ko toppee mën nañoo xaw a dugg ci beneen thème, waaye dañoo bëggoon a leeral nag ne sëriñ bi jihaadu nafs boobu ku ko joxoon yitte la, ku ko joxoon yitte la, ku ci jàngale lu baree bari la, te it warees na cee mën a gën a yaatal bu baax a baax a baax ngir mën koo gën a dégg. Kon daal sëriñ bi sant nañ bu baax a baax ci kàddu yi, leer na lool, macha Allah. Ñi ngi ñaan Yàlla mu fay la ci aw yiw.